Yu gën a mag la bokk ci jamonoom, bëri xam-xam lool, taalif téere yu bëree bëri, amee mbooloo, mu bokk ci ñu yeesalaat tariqatul qadiriya ci àdduna ci 12e siècle. Alma moom Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti mu nga dëkkoon fu ñu wax Boulanwaar ci diggante Mali ak Algérie ak Mauritanie. Moom Cheikh Sidil Muxtaar moomu, ñii nekk Njaasaan ak Ndànk, ñoom ñooy ak njabootam fii ci réewu Sénégal, ñuy famille bu baax, di ñu tedd, di ñu am xam-xam. Ñoom Cheikh Sidil Muxtaar moomu nag, mook Cheikh Seydi Ahmed Tijani mi borom suñ tariqa ñoo bokk jamono, ndax mage na Cheikhna Ahmed Tidiane 8 at. Moom Cheikh Sidil Muxtaar génn na àdduna maanaa 6 at lu jëkk Cheikhna Ahmed Tidiane di génn àdduna. Kere bi Cheikh Umarul Fuuti yu ganee àdduna nag, moom Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti daa julli suba ba ñëw ci sujoot bu mujj bi rek, yàggal sujoot bi lool, sujoot bi yàgg lool, sujoot bi yàgg lool. Bam siggee, taalibe yi ne ko: "Waaw sëriñ bi, sa sujoot bi yàgg na di." Mu ne: "Waaw, dafa am waliyu Yàlla wu juddu ci guddik tey gii. Yàlla may na ko réew mu mu jaar dana moomaat réew ma, ñépp danañu wëlbatiku nekk taalibeem. Moom daal fu mu dugg, bu xëyee nekk gan, bu ngoonee mu nekkaat njaatige." Loolu la ko Yàlla mayoon moom Cheikh Omar. Ndax wax naa la ne mbootu turam bi Nasru, Nasru boobu Omar mooy 310, te 310 mooy Nasru. Moo tax Cheikh Omar moo amee mbootum naasiril xaq bil xaq, ndax nasru bi, nasru boobu ko Yàlla mayoon moo taxoon fu mu dem rek Yàlla may ko mu not ñooña. Cheikh Sidil Muxtaar it, waliyu Yàlla seen mbir daa doy waar. Mu ne da doon ñaan boroomam tabaraka wa taala Cheikh Omar moomu bu mu teg tànkam ci ab dëkkam. Moom Cheikh Sidil Muxtaar comme noonu la mel. Mu ne waaye nag Yàlla nangul na ko ñaan gi. Gis nga, loola waral na buñ demee ba ca kanam, bu dee waxtu maye na ko, ba Cheikh Umar di aji Màkka, bëggoon naa jaare ca réew mooma dem Maroc ziyaara ji sëriñam Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, door a dem Màkka. Waaye bi mu jógee war a dem Faas, te balaa dem Faas faw mu jaar ci réewum Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, Yàlla indil ko ngànt lu ko gàllankoor ba faf mu daal di continuer noonu rek, daal di jëm Makka, waaye jaarul Maroc. Ba loolu it moo sabab bi mu jógee Makka jaar Nigeria ba commencé dugg ci wàllu jihaad ji, amatul jotu tukki ba faf ni mu génne àdduna, jëmmi zahiram demul Faas.
Dinañ ñëwaat foofu léegi. Di dafa am lu muy laaj, incha Allah ñoom ci waxtaan wi la ñu bokk.
Loolu Bismillah.
Voilà, waxtaan bi macha Allah. Xanaa rek nga dellu si waat si jaar-jaaru Cheikh Omar Foutiyou, surtout ni mu liggéeyee ba tasaaree tarixa Cheikh fu ci mel ni Sénégal, Niger ak tamit fi nga xam te ne mooy Mali.
Waaw, mën nañoo tëb lu bari ñëw foofu. Cheikh Umar al Fouti, dañu wax ne ar rajulu alladi ata min Fuuta lawlaahu kaada al wirdu an yafuuta. Góor gi nga xam ne moo bàyyi ko Fuuta, xaw tuut bu doonu toon ak moom werd wi danañu faat ba duñ ko jëriñoo. Tariqa Tijaan, lu ci waay am rek tey na nga ko gërëme Cheikh Omar.
Radiallahu taala anhu.
Mooy sunu waasita ñun ñëpp nag. Kër yëpp it mooy seen waasita. Gannaaw gi nag ku nekk am na lu la Yàlla may muy sa jagle, waaye nag aslu bi moom la. Te loolu nag nekkul lu kenn mën a falsifier, dëgg gu wér la.
Ne ba tey ñu wax la ni moom mii di waxtaan taalibe Maam Baye Niass la. Pour nit ñi seetaan mën a xam, waaye ci xam-xamam ak yaatalam. Ne maam Cheikh Omar, da ngay foog ni ba tey sax ci njabootu maam Cheikh Omar la bokk, ndax taalibe Cheikh la. Waaye moom mii ci ñi gën a ràññeeku.
Tariqa Tijaan Benn tariqa la, du ñaar.
Benn tariqa la, waaye ci ñi gën a ràññeeku ci waa kër maam Cheikh maam Ibrahima Niass Ci la bokk.
Lii yal na sax rek. Lii yal na sax rek. Lii bu saxee, bu boobaa nit ñi dinañ xam li xew.
Macha Allah.
Ñii
Maanaam Sénégal ba tey dañoo réer rek ci loolu. Tariqa Tijaan du ñaari tariqa.
Benn la.
Ñaseen amul, Tiwaawoon, Madina Gunaas ka Tijaan moo am. Ñaseen aw sant la.
Sant la rek.
Ña sant ñas ñoom ñooy ay ñaseen. Comme ni ngay waxe njaayeen.
Ñi ngay wax Njóobeen, Càlleen, waaye Ñaseen du ab tariqa.
Du tariqa de.
Alaaji Abdoulaye Ñas Tijaan bu mag la, xalifab Cheikh Tidiane la. Doomam yi Baye Ñas mii xalifab Cheikh Tidiane, lu mu wax danaan li anna nii xalifatu Tijaani, lu mu wax Cheikh Tidiane lay wax. Kon tariqa Tidiane benn tariqa la. La ñuy wirdu Tiwaawoon moom la ñuy wirdu Kaolack.
Moom la ñuy wirdu Thiénaba.
Moom la ñuy wirdu Thiénaba. Moom léegi soxna si laaj bu am solo la laaj. Maanaa Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu, moom xam nga wax naa la date de naissance am 1212. Xoolal 1212 ci gàddaay gi. Cheikh na Ahmed Tidiane mii nga xam ne moo indi tariqa Tidiane, est-ce que xam nga ban date la génn àdduna? 1230. Léegi compareel 1212 ak 1230, da nga xam ne Cheikh Umarul Fuuti fekkante na ak Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif ci àdduna. Dund nañ 18 ans. Bi Cheikh di génn àdduna, Cheikh Umarul Fuuti mu ngi am 12 ans. Cheikh Umar dafa yàgg, mag la lool. Léegi nag maam Alaaji Abdoulaye Niass, waajuru Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, dund na ak Cheikh Umar 18 ans moom itam. Bi Cheikh Umar di dugg ci xeer wi, maam Alaaji Abdoulaye Niass 18 ans la am. Waaye bi nga xamante ne ni moom Cheikh Umar mu ngi dugg ci xeer wi, sunu maam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu mu ngi am 8 ans. Nii la ñu bokkoon. Da ngay gis ne daanaka Cheikh Umar dund na ak Cheikh, mais mag ñi dund nañu ak Cheikh Umar. Léegi nag Cheikh Umar bi muy feeñ di juddu, booba tariqa Tijaan duggagul Fuuta, booba Muritani moo ñuy jox, te booba Qaadir ak Chadaliya ak Nasiriya ñetti tariqa yi ñoo fi am. Léegi nag way juru Cheikh Omar ñoom sax ay Qaadir lañu. Bi Yàlla dogalee nag ku ñuy wax Ousmane al Fullaani, mais kan la sant, moom la ñu gis kenn kuy nit ku ñuul ku jël wirdu Tijaan ci loxo borom tariqa bi muy Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Te Cheikh na Ahmad Tidiane am na 124 000 taalibe moom la bàyyi kere bi muy génn àdduna. 124 000 taalibe moom la bàyyi ci kaw suuf. Loolu mooy limu saxaaba yi yonent bi bàyyi ci kaw suuf, mooy limu biddiwi asamaan, mooy limu koogi kawsara. Loolu la Cheikhu Tidiane bàyyi ci kaw suuf ci ay taalibe. Kenn lañ ci xam muy nit ku ñuul, kooka mu ngi tudd Ousmane Kan, ñu koy wax Ousmane al Fullaani. Sidi Ahmad Sukayri indi na ko ci Kashful Hijab. Waaye bi mu indee tariqa Tidiane mu ngi dëkkoon boori Kay Haydi. Fi mu ne njabootam ñu ngi Fuuta Muritani, dëkk bu ñuy wax Maqaama Daw Doolol côté yooyu. Léegi nag Ousmane moomu xamuñu ku mu jox tariqa bi. Kon Maulana Cheikh Umar al Fuuti moom moo njëkk a tasaare tariqa bi, ndax moom dafa def xalwa. Mu ngi nettalil boppam, mu ne def xalwa. Xalwa ji bi mu ko defee mu bëgg a def tariqa, mu ne yonent bi feeñu ko. Lii may wax it Cheikh Omar moo ko bindal boppam. Bi ko yonentu feeñoo ne ko Omar ibnu Saïd, bul ber sa tariqa bopp, ndax boo beree sa tariqa bopp da nga am mbooloo, waaye doo am mbooloo mu yegg ci Yàlla, doo am mbooloo mu tënku ci sunna. Mu ne ko kon de loolu bëgguma ko. Mu ne ko nu may def yaa rasulallah? Mu ne ko seetal tariqa yi lay jiitu woon benn, nga daal di ciy jàpp nga mucc yaag say taalibe. Nee na mu ne yonent bi kon nag tànnal ma. Nee na ci xalwa bi mu ne ixtar lii yaa rasulallah, tànnal ma yow yonent bi. Mu ne yonent bi ne ko tànnal naa la tariqa tijaan, ndax mooy sama tariqa man yonentu Yàlla Muhammad. Firiwul na yeneen tariqa yi duñ tariqa yonent bi, waaye maanaam mu ngi ci jublu bil wajhil axas, ci anam bu gën a jagle. Moo tax Cheikh na Ahmad Tidiane mi borom yoon wi da daan wax ne at tariqatu li rasulillah wa ma ana fiha illa muqaddam. Tariqa bi yonentu Yàlla Muhammad moo ko moom, man sax muqaddam dongu laa ci.
Léegi nag daana waxit ne taabiuna muhammadiyun yanzilu ala kulli taabiin wala yanzilu alayhi taabi. Sama tampon man Cheikhu Tidiane, tampon rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam, day yéeg ci koo tampon yëpp, waaye benn tampon du yéeg ci sama koo tampon man Cheikhu Tidiane. Cheikh Omar nag bi ko yonentu waxee loolu la ne ko tariqa Tidiane fan laa koy jële? Booba amut Fuuta, amut ci réew mi. Mu ne ko am na waajoo xam ne maag moom ñoo niroo couleuru yaram, waaye yaag moom yéen a bokk làkk. Mu ngi tudd Abdul Karim. Da nga dajeeg moom ci tefes gi bésu àjjuma 11 ci weeru koor déwén. Seydi Cheikh Umar al Fouti radiyallahu anhu continue ci jaamu yàllam di bàyyi xel loolu ko yonentu yàlla Muhammad wax. Ba weeru koor wa terew rek mu daal di bàyyi ko xalwaar, daal di dem Podor. Ñii ne na Podor la, ñii ne Ŋawle, waaye daal dëkk yi nekkoon ci dex gi la. Maanaam xam nga Mauritanie boo fay jóge léegi bag bi Rooso ngay jaar jàll, mais booba da ngay jaar ci dex yi côté yooyu. Ba mu ñëwee 11 tombeeg àjjuma rek ca la génn dem di seetlu lii nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon ci xalwa. Ca la dajeeg ñaari góor yàlla, kenn ki muy Mouhamad Hammee Ba bu wuro Maadiyu. Mouhamad Hammee Ba moomu moo jur Cheikhu Amadou mi tëdd Samba Sadio ca Jolof. Cheikhu Amadou moomu moo jox maam Amari Ngoone Ndaak Sekk bu cene ba muy sëriñ cene ba. Ahlu cene ba nii la ñu bokk ci tariqa Tijaan. Maam Amari Ngoone Ndaak Sekk mi nga xam ne moo nekk cene ba mu ngi jële wird ci maam Cheikhu Amadou Ba bu Samba Sadio, kooku jële ci Mouhamadul Hammee Ba. Hammee Ba moomu mook Cheikh Omar ñoo jëlandoo wird benn bés.
Kon daal léegi Seydi Ba, buñ la déggoo tarix ba daal benn la. Tarix Tijaan moom benn.
Benn tariqa la rek.
Benn la, macha Allah.
Noonu Bàyyi ko ci yonent bi di wàcc si.
bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di wàcc si Cheikh Ahmad Tidiane, yonentu moo ko jox tariqa bi. Yonentu mooy maamam Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, digganteem ak rasulullahi 24 maam la. Cheikh Ahmad Tidiane, Mahamad ko jur, kooku Muxtaar, kooku Ahmad, kooku Muhammad, kooku Salim, Abul Iid Salim, Ahmad al Ulwani, Ahmad Ali, Abdullahi, Abbas, Abdul Jabbar, Idrissa, Idris, Ishaq, Ali Zeynul Abidin, Ahmad, Muhammad zu nafsu Zakiya, muy 20 maam. Muhammad zu nafsu Zakiya, Abdullahi al Kamil, Hasanul Musanna, Hasanu Sibti, Fatimatu bintu Rasulillah ak Ali ibn Abi Talib.
Foofu la ñuy taxaw léegi, Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye ni mu jëlee tariqa bi, may leen ma ma daaneel ko rek.
Waaw, c'est important.
Ni mu daan, maa ngi toll woon foofu, may leen ma ma daaneel ko. Bi waaw, bi mu ñëwee nag ba egsi ci àjjuma jooju, ñaari góor yàlla yooyu mooy Mouhamad Hammee Ba, kenn ki ñu ko wax Ceerno Aliya Jóob ca Añam Tóongel. Yii yëpp yi dëkk yëpp ñu ngi ci diiwaanu Tooro, wetu Podor. Ñu ñëw, góor ga gaal gi teer rek, Cheikh Omar seen nitu yàlla ka mu ngi xes pecc, mu daal di koy gàttandu, jël bagage yi lalal ko si jaada bi, der bi ci ron benn garab. Góor gaa nga tudd Ceerno Abdul Karim Diallo, ñu di ko wax ci téere yi Abdul Karim Ibnu Ahmad Naggel Diallo. Maanaa mbind mi nag ci téere yi naaqil la ñuy jàng, waaye loolu ñu déggut pulaar ñoo koy wax, waaye du naaqil. Ahmad Abdul Karim Ibnu Ahmad Naggel Diallo mu nga dëkk dëkk bu ñuy wax Saatina ca Labe ca Guinée. Góorug Pulo Fuuta la. Booba magi Pulo Fuuta yi dañuy weex tàll comme naar. Looloo tax yonent bi ne ko góor gi meloom day mel ni sama melo, ndax yonent bi dafa maanaa weexu tàll ñuulul kukku, dafa boole ñaari couleur yi, sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki noonu ba Abdul Karim wàccee ba Cheikh Umar lalal ko der bi, mu julli ñaari rakka sëlmal. Te moom Abdul Karim dañu ne kanam gi dafa leeroon ba danga ciy mën a seetu. Njàpp bi muy jàpp julli gee ci lay jullee yoor yoor fañ naange, nga xam ne guddi gi yëpp da koy fanaana jaamu yàlla. Magi tariqa tijaan bi noonu lañ meloon. Abdul Karim ba mu sëlmalee rek Cheikh Omar nuyu ko, tàllal ko ñaari loxoom, ne ko may ma tariqa Tijaan. Góor gi ne ko waaw, ak a gën a gaaw, yow ku la wax ne ab Tijaan la bay doon muqaddam bu mën a maye wirdu Tijaan? Cheikh Omar ne ko alladi la yantiqu anil hawa, góor gi nga xam ne du wax lu dul dëgg moo ma ko wax, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydi Abdul Karim ne dënn ba yàgg, ne ko sadaqta wa sadaqa cheikhi wa sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga dëgg, waaye sama sëriñ wax na dëgg, waaye yonent Yàlla Muhammad it wax na dëgg. Mu ne ko sama sëriñ noxoon na ma du ma gudd fan, waaye sama tur du fay ba pencum Yàlla. Waxoon na ma ne du ma bëri taalibe, waaye dinaa am benn taalibe boo xam ne dina wecc million yi taalibe. Mu ne ko taalibe boo xam ne lu jëkk ngay dajeek sa sëriñ Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo la koy tegtal ba nga xam ne kii mooy sa sëriñ, waaye taalibe boobu wecc na million yi taalibe, te mooy yow Cheikh Umarul Fouti. Fekk Abdul Karim mu nga jóge gànnaar ci góoru Yàlla gu ñu wax Seydi Mawlud Fall, ca dëkk bu ñu wax Tumbu Yaali. Seydi Mawlud jële ci Cheikh Mouhamadul Hafiz al Alawi, kooku jële ci Cheikh na Ahmad Tidiane, kooku jële ci Seydina Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la nag maye Cheikh Umar wirdu Tijaan ca foofee, ca bésu àjjuma boobee, ca dat boobee, ca weeru koor wa. Bam ko mayee ca la Mouhamad Hammee al Mahdi wëlbatiku jël werd ci moom, a Cerno Aliye Diop añam tongel wëlbatiku jël werd ci ñoom. Nii la tara bi njëkk a déparé ci Cheikh Umar. Soxna si nag lim ma laaj yegg seeguma ci, ndax daf ma laaj naka la tasaaree tariqa bi, waaye bala ngay wax tasaare gi da ngay wax naka la ko jële, ndax bu boobaa da nga xam ne kii li mu jël du ay caaxaan. Yoon wi yoon wu màgg la. Mawlaana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Ñas mi ñuy waxtaane nii, ba muy wax ci tariqa bi dane tariqun biha tufa aljaraimu kulluha wa walijuha fi illiyina muwallaju. Daf ne tariqa tijaan mooy tariqa boo xam ne képp ku ci tabbi ci barkeb tariqa bi danañ la jéggal say bàkkaar ba mu set wecc. Loolu nag boo ko waxee ku gàtt xel dana ne ah, tijaan yi nee nañu taalibe tijaan na def lu ko neex, duñ ko topp dara, waaye firi wut loolu. Nit bu taxawee ne duma tilim, déggin la laaj. Maanaa duma tilim mooy am naa saabu, am naa ndox, am naa salle de bain te salte wu ma. Bu ma xëyee sangu, bu bëccëgee ma sangu, bu ngoonee ma sangu. Waaye kooku bu taxawee ne du tilim wax na dëgg. Taalibeb tijaan li mu saxoo di ko def, istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, jàng alquran, julli ci mbooloo, fonk sunna, bëgg yonentu Yàlla Muhammad. Waaye lii ku ci sax bu la yeboo yëkkati sa baaraam ne benn bàkkaar amoo.
Cheikh bi dinañ
Moo tax Cheikh Ibrahim Niass ne tariqun biha tufa aljaraimu kulluha wa walijuha fi illiyina muwallad. Ne ku dugg ci tariqa bi rek dugg nga àjjanay illiyin. Ku dugg ci tariqa tijaan jël werd wi rek bàyyi mu ne dugg nga àjjanay illiyin. Ndax tariqa bi jannaatu ak tijjaani ak najaatu ñoo bokk ay araf. Araf yi firi jannaatu mooy ay àjjana. Moo bind tijjaani. Boo xoolee li mu tijjaani ak li mu jannaatu ñoo tolloo. Jannaatu mooy ay àjjana, najaatu mooy ak mucc. Képp ku jàpp tariqa tijaan da nga dugg aljanna, da nga mucc ci àdduna, da nga mucc ci àlaxira. Tariqa boobu nag la ñu Cheikh Omarul Fouti indil. Waaye incha Allah mel na ni plateau dafay am nu muy doxe. Danaa leen bàyyi ngeen laaj wala ma denc tontu bi.
De da ngay denc tontu bi ndax nee naa la xaaj bu njëkk bi sax commencé gul fi mu toll nii, dañuy doog a waajal rek. Incha Allahu taala dinañu dem ci dimension maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, fan la jaar lu daal jihaad ak yooyu yëpp Maam Baye ak kazalika nee nañu daal di lay delloo kàddu gi incha Allahu taala.
incha Allah.
Baax.